Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Thérèse Faye Diouf, Thérèse Faye Diouf, directrice FONSIS, waa Fatick kontaan nañ ci moom. Dafa yëkkati plus de 200 nangam millions dimbalee ko femmes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Fatick. Mu nekk ay social lu muy def, te man kuy def social lay wër, kuy def lu baax lay wër, di dimbali askan wi. Man xam nga lan laa bëgg? Nekkal ci Macky, nekkal ci Sonko, nekkal fu la neex, mais boo dee gestu ndaw ñi, di gestu femmes yi, di dimbali waa Sénégal, ndaw yi di am liggéey, nga xam ne nii di mën a faj seeni soxla, damay kontaan ci yow. Thérèse Faye Diouf, kontaan nañ ci yow. Ndaje mi nga woote woon, manifestation bi, yëkkati say millions dimbali ko femmes yi, femme Fatick yi kontaan nañ ci yow, bég naa. Kii tamit di Pape Modou Fall, nekk directeur emploi, nga xam ne nii bu sa entreprise amee problème, boo ñëwee ci ñoom ñu jox la xaalis pour nga defal sa entreprise. Moom tamit kontaan naa ci moom, parce que ñu bëri woo nañ ma ne ma jàpp ne la neen ci seen liggéey. Ñaar ñu mel nii bu ko Macky Sall amoon fii, kenn bañul Macky, mais dañoo bëgg Macky Sall ngay gestu jeunesse bi, di gestu femmes yi, ngay am ñu mel nii ñuy dimbali ndaw ñi. Ndaw ñi dañoo soxla. Tabaski baa ngi ñëw, Korité baa ngi ñëw, événement yi bëri na. Loolu mooy wax ji. Xaalis bi ni yàqati di basar basaree xaalisu gouvernement bi, dama bëgg ngeen ciy dimbali jeunes yi, di gestu jeunes yi, di gestu femmes yi, di gestu malades yi, dem ci hôpital yi. Ñu mel nii moom baax nan. Gars yi, bu loolu jàllee, tey incha Allahu rabbi, maye xar bi day continuer, xaalis bi day continuer. 23 heures Sénégal, connecté leen. Tey sax sama yaram dafa tàng. Képp ku amul xar rek, connectel ci Instagram président Capo, président Capo, Instagram président Capo. 50 000, 50 000 laa doon mayee démb, 25 000, 25 000 bërki démb, mais ñu bëri dan maa woone ma naa koy wàññi di ko def 15 000, 15 000, ndax yéen ñëpp ngeen am. Incha Allahu rabbi, tey la live bi, bu kenn manqué. Merci beaucoup.